ونبأهم بآثار صنعته ليقتد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الخلق أطوارا ثم جعل لهم سمعا وأبصارا ونبأهم بآثار صنعته ليقتطفوا علوما أسرارا وعلم أباهم آدم جميع الأسماء دون الملائكة اختيارا فولى آدم إنباءهم بها وتعليما فهوى بذلك شرفا وتكريما وأرسل إلى الخلق رسله لئلا يكون له حجة عليه بعدهم تفسيرا وإنذارا وأعد لهم دارين جنة ونارا وجعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا عبسيا وجعل النار لمن عصاه ولو كان كريما قرشيا وجعل العلماء ورثة الأنبياء وألحق بهم من صلح من الذرية والآباء ولو بالتناسل المعنوي. أدامنا الله على اقتداء بهديهم العلي. والصلاة والسلام على من بعث بجميع الكلم لإتمام المكارم الأخلاق والسيم وآله وصحبه المهاجرين الأهل والأوتان لينالوا من ربهم أتم الرضوان. نسأل الله تبارك وتعالى أن يمن علينا بلزوم اتباع سنة نبينا ما تردت الأنفاس إلينا. ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kon mbokk yi, ñoo ngi nuyoo di ziyaar, di mbokk, di ndokkeel mboolem ummatil islam fépp nga xam ni waaye nekk na fi di dégg sunu kàddu. Ñoo ngi koy jox sunu loxoy xol, di ko nuyu, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaan wérgu yaram, waaye tam ak jaamu Yàlla ga nga xam ni Yàlla dina ko nangu, rawatina ci weer wa nga xam ni moom la nekk nii, muy weer wu barkeel, di weer wa nga xam ni lépp ngëneel la, di sawru ramadaanal mubaarak. Mu mel ni ñu fas yéenoo ñëw ci sunu waxtaan ci ndogu ci wàllu koor. Mu mel ni démb am na luñ leeraloon ci weer wi, ci wàll gis gi ak séentu wi ak nu muy terutee. Comme gannaaw ba nga xam ne Yàlla farataal na ko ci bépp jullit, képp koo xam ne wax na ashadu an laa ilaha illa Allah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, mu mel ni koor ma nga say loos gannaaw yenn ci sarte su dajee ci yow. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw, ndax point par point lay nekk, ndax koor moo nekk loo xam ne dafa yaatu, ngëneel yu bari lool ba nga xam ni lamin deesu ko mën a tudd. Muy ponk na ci ponk lislaam yi, ndax bu neel islaami ala xamsa: saadatu illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaama salata wa itaa zakata wa sawmu ramadan wa ajjul bayti liman istata ilayhi sabila. Kon koor moom mooy juróom ñeenteelu ponki lislaam. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala naan: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinatin min alhuda faman shahida minkum saara falyas. Kon baat bee nga noonu, képp koo xam ne teewee na ko rek si man ku ngant dalu la rek, kon yow koor war na la. Ngant nag dina am, ndax Yàlla ci boppam tudd na leen ci ngant yi: fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi leeral naan képp koo xam ne nag dafa nekk ci tukki, kookunten Lislaam dana la may ak yombal nga bàyyi koor gi, waaye tam saa yoo paree sa tukki rek nga continuer sa koor. Fan yooyu nga xam ne dalaa fekkoon ci tukki, nga fay ko ci yenn na fan. Nikk noonu koo xam ne dafa feebar. Am na ci yeneen, waaye dinañ ci ñëw incha allah. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jottali waxi Yàlla. Kañ leen farataal koor? Boroom xam-xam yi ne ñaareelu xat ci gannaaw gàddaay gi, ci ñaareelu xat bi la Yàlla farataal koor. Ci weeru saabaan la ko Yàlla wàccee farataal ko ci bépp jullit. Kon gannaaw yonent bi bu mu jógee Màkka ñëw Medina, at mu njëkk mi ci ñaareel ci weeru saxbaan bi booba la nu farataal koor. Nga xam ni saxbaan su paree rek Ramadan moom moo ci topp, muy weeru koor. Kon mu ngi noonu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, doonte am na ay wuute, nee na dund na 63 at. Am ñu nit am ñoo xam ne sax 60 rek lañ wax, waaye daal ñun ci luñ sukkandiku mooy 63. Am na 40 at kenn yoon Yàlla yónneegu ko. Fukki at Yàlla yónni ko mu def Màkka. Ñaata la def Màkka? Mu def fa 20 at Màkka. Gannaaw mu gàddaay Medina mu def fi 13 at. Lépp soo ko boolee mu nekk 63 ci ay at, muy 103 ans. Ne koor, weeru koor nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nan woor na 9 at. Waaw, woor na 9 at, ndax comme na ma waxee léegi-léegi, gannaaw gàddaay ci watam ñaareel bi fanan ko wàccee koor, farataal ko ci ummatul islam, ci xeetam. Gannaaw ba nga xamee ne xam na fi foofu di Medina 10 at ak 3, 13eelu at mi fekku fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax wóoru ko. Ndax yonent bi nee nan mi ngi génn àdduna ci weeru rabil awwal. Ci loolu day fekk maanaam weeru koor téroogul, kon boobunteen wóoru ko, moo tax lépp soo ko boolee mu nekk 9 fan. Kon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor. Baatu Ramadan wala boog asawmu am na ay déggin. Lan mooy cosaan li? Suñ waxee sawmu, moom mooy baat bi mooy imsaaku wal ikfaafu awil kaffu anil asiyaayi. Maanaam daal ci gàttal moom mooy jàpp ci lëf rek, jàpp ci mbir naan duma def lii. Ci cosaan loolu moom mooy koor la ñuy wax ci luqa, ci langue arab. Loolu moo tax soo demee ci sottu Mariam, Yàlla doon fi wax ak sunu yaay Mariam mu tedd mi foofunteen. Suñ la laaje daal fa qul inni saimun falan ukallima al yawma insiya. Tey daal dama woor, du caagi nag comme koor gën a xam ni day bay lekk bay naan, waaye dama jàpp ci bañ wax yenn ci question yi, ndax nekkul man maa ko war di tontu. Kon moom mooy jàpp ci mbir, waaye ci sariya daam nu déggee koor. Su nekkee ci lislaam na moom asawmu li zamanun maxsuusa ala al asyaaqi maaluma wa ashurun maaluma. Ci jamono lañ koy jagleel, waaye itam ak ay waxtu, waaye itam ak nit yoo xam ne dañ koy def. Kon loolu moom mooy koor ci lislaam. Jaamu Yàlla la boo xam ne dinañ ko def mu am ñu mu war, xam jamono ju mu war. Baatu Ramadan nee nañ ñu ngi ko jëlee ci baatu ramda. Ramda boobu ñeneen ni mi ngi firi loolu la ñuy wax ab gilib. Ma ngoog soo jëlee matta nga daldi ko taal bu mu tàkk, Gannaaw ba feete yi bayee ko lu mel ni doom loolu mu fiy bay ak tàngoor ba muy ànd ak lépp loo ci sànni rek lu mel ni wëñ wala cunkoor, ngay gis nam koy lakkee bu mu jeex. Nee na foofu leen jëlee baatu weeru koor. Moom lan lay lakk nag? Moom mooy ay bàkkaar. Comme na nga xam ni loolu ma la tuddal na muy lakkee ay ordre lu mel ni ay wëñ yu ko mel, weeru koor yi noonu lay lakkee ay bàkkaar. Kon Yàlla wàccewu ko ndeke lu mooy ngir ñi mën cee set, waaye itam ñi mën cee defaru. Baarakallah. Kon waxoon naa la ay jamono lan koy def, moom mooy gannaaw saabaan. Kon gannaaw weeru saxbaan, loolu lañuy wax ramadan, weeru koor, fa lay woor di ware. Kon képp koo xam ne def nga woor ci beneen weer wadut weeru koor wi ci la dul ngant, dafa mel ni sa koor baatil la, neen lay nekk, waaye doo am ngëneelu weer wi. Waaye itam weeru koor dina la war ci ay yeneen daan. Ma ngoog ànd ak nag ak ñoo xam ne ñeen ko jag, ay jëmm yoo xam ne moom lañ ko jagleen, ñoom ñoo ko war di def. Kon nekkul ñëpp la koor war. Ba ci njëkk moom mooy nga nekk jullit, ndax Yàlla moom yaa ayyuha alladina amanu, ci loolu la am soxla suy digale. Waaye comme que ñeleen ku weddi nag doonte war na la, waaye Yàlla waxul ak yow. Képp koo xam ni waxul baat seed yi, su wooree wooram du mën a wér, ndax bala ngay woor dangay bokk ci diine ji ba pare. Kon yeefee su wooroon sax wooram du wér. Kon nag bu njëkk moom mooy nga nekk jullit. Waaw, gannaaw ba nga nekkee jullit mooy nga nekk koo xam ne ku mukallaf na, ku majoor na. Dañuy xamee majoor mooy ci gàttal am nga 18 ans, 18 at. Kon bu ko defee lu war say waajur war na la, wala boog jotoo ko, jege nga ko, waaye ay màndar gi ñëw na, lu mooy sax nga karaw naqa, wala boog yaa ngi gént di jaxasoo. Kon kooku dañ lay jàppee comme koo xam ni ku majoor nga, woor war na la. Kon nga dégg ci ni xale moom koor waru ko, ndax Yàlla toggugu ko jëf. Ba ci topp mooy nga nekk koo xam ne ku wér nga. Léeg-léeg aaya bi maa ngi la koy jundal ni Yàlla tudd na ko, képp koo xam ne daal nekkul di feebar, kookunteen la Yàlla di taxa wax. Kon ku feebar, moo xam lay sa feebar ci feebar bi mën la tere woor. Feebar nag nëmmuñ ci am góom bu ndaw wala lu ñàkk faayda loo xam ne waru la mën a teree woor. Yu nu mën a d'accord mooy feebar boo xam ne soo wooree mu lor la, mën nga cee jëlee ak lor gu diis, lu mel ni sos yeneen feebar wala sax ñàkk bakkan, wala boog sa docteur xamal na ne kan ni yow attanoo ñàkk naan, maanaam diiru koor bi lu ko dalee fajar ba lu mel ni 8 heures de temps mënoo koo toog doo ko naan. Kon yow koo koor gi dalay wàcc ci weeru koor wi. Dañuy nattali nag ndax danga ko mën a fay ci yeneen woor, ci yeneen weer yoo xam ne dina xaw a sedd, wala boog yaakaar nga ci ak wér. Waaye su nekkee loo xam ne dafa soxoo ak yow dawaa man sa diir ak dund, kon kooku yow koor dalay wàcc définitivement. Lan la moo lay war? Dañuy la lay war moom mooy nga def la ñuy wax leli. Am naa yëpp dinañ ci ñëw incha allah. Baarakallah. Kon bu ci des bi ci ñim war moom mooy nga nekk koo xam ne ku majoor nga, waaye taw gannaaw koo xam ne nekk nga ko majoor, nga nekk koo xam ne ku àttan koor nga, maanaam ku ko man. Xale am na nu muy ndawee, woor waru leen, suñ wooree waru di wér, waaye gone des na ko tàggat ci koor, ndax su màggee rek mu miin ko. Waaye dees ko force yenn force yi, ndegam su ci naree gaañu yenn gaañu yi.
Barakallah. Kon xale su demee bay dog rek, bul ko wax bul ko fi dogee di ko force, ndax nekkul loo xam ne war na ko, doonte tàggatu ci sax baax na. Mag mu mag yi, yenn mag yi it su wooree loru comme lor yi ma la wax léegi, ko ñooñunteen dañ leen koy rox sa la ñuy def, dañ leen koy yombalal mu wàcc leen. Suñ ko mënoon a fay beneen jamono mu gën, waaye lépp suñ ko mënoon ñi def la nga xam ne moom mooy leeli mu nga. Kon mooy loolu as yàq jëmm ya nga xam ne ñoom ñoo war a koor, ñoo war a woor. Bu dee mooy jamono mooy weeru koor, waaye biir jamono ji ci weeru koor ci ay heure lañuy woor. Waaw, wa kullu wasrabu hatta yatabayyana lakum alxaytu al-abyadu min alxayti al-aswad min alfajri summa atimu siyaama ila al-layli. Loolu la sunu borom subhaanahu wa taala wax ne na ngeen jàpp sañ ngeen a lekk di naan ba fajar xar. Saa yi nga xamee ne biir na ne fajar xar na, kon nag kenn sañututa lekk, bay leen lekk gi, bay leen naan gi ak mboolem yeneen yi ci aju yu ni tere yépp ba guddi gi duggasi. Guddi gi nag kañ lay duggasi? Mooy saa yu jant bi suuxee rek ba suux bi daal di dëggu. Kon kooku teen mën noonu wax sañ nga lekk, jëlaa sa lekk, jëlaa sa naan ba fajar ñëw. Kon jamonoy koor Yàlla leeral na ko, mooy gannaaw ba fajar xare jàpp jant ba so, loolu moom mooy jamonoy koor. Gannaaw gi nag su timis xasee jon nag ba fajar, kookunteen mën nga ko waaj pour dem ëllëg. Foo mën nga sañ lekk, mën nga sañ naan ba comme na ko waxee daal di ñëwee noonu. Baarakumullah. Weer koor nag am ay farata, am ay sunna, am ay mandóob, maanaam yoo xam ne dañ koo soppa lool. Xam naa waxtaan wi mi ngi bëgg a gudd ci weer wi moom moo yaatu, dañ koy yemalee fii rek incha allahu rabbi. Su ëllëgee ñi ñëwal leen ci maanaam lan mooy faratay koor yi ak nan lañ ko war a defee ak yéen ci war a teet yépp. Baarakallah. Kon weer woo ngi noonu, di ñaan yann Yàlla déggloo leen sunu kàddu, lépp la nga xam ne dëng na ci ñi ngi ngeen baal, xam ne sun matadel ak sun fos-fosu lammin ak sun néew si xam-xam. Baarakallah, su xawee jub tuuti wala xawaleer tuuti, bu ko defee kon ñu ngi ciy wax tawfiix, di ci sant Yàlla, xam ne ci kàttanam la, waaye du sun mën-mën, waaye dayam du sunu xam-xam, waaye itam nekkun sunu fasa. Kon ñoo ngi nii mboolem ummati lislaam di leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal ndogul jàmm, yal na bu ko kenn ñàkk. Di leen wax wa kulli aamin wa antum bi xayri wa sawman maqbula waftaaran sahiya taqabbal allahu lana wa lakum, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.